Suñu xel daal.
Waaw.
Ndax nag ni réew mi ni ñu mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, réew mi ni ñu bëggee Seydina Muhammad, alquran nga gëm ni waxi Yàlla, man ma gëm ni waxi Yàlla. Prix mi nga ko jàngee moom, prix moom la ñu ko jàngee, moom la ko mag ni jàngalee. Mooy ginnaaw Seydina Muhammad beneen yonent dootul ñëwati. Après fii ci Yoof ñu ne am na beneen prophète bu ñëw.
Nit.
Loolu nag ah.
Nit taxaw ni Yàlla moom.
Yàlla moom.
Ginnaaw bi alxuraan waxee
ginnaaw bi alquran waxee loolu, nit taxaw ni Yàlla moom yónni. Seydina Isa.
Macha Allah, ni nga ko waxee ci alxuraan noonu la demee. Suñu borom moo taxaw ci suratul ahzab wax ni ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatiman nabiyin. Yonente bi taxaw ni laa nabiyya baadi, yonente du ñëwaat ci Waxu yonente bi la.
sama ñëwaat sama ginnaaw. Waaw.
Damay faral di laaj ñi may tuddal aaya boobu ni ñuy jàngee baat bi. Dama leen di faral di laaj xaatamu nabiyin, xaatamu nabiyin bi fathi taa i la ñuy jàng wala xaatimu nabiyin bi kasri taa? Dama leen di faral di laaj question boobu. Li ma ci jublu nag ci laaj gi ma koy laaj mooy junje leen wala xamal leen bu ñu xamul ne baat bi dafa am jàngin yu wuute, boroom xam-xam yi am ci dégg-dégg yu wuute. Ñaari dégg-dégg nag ñoo ci gën a siiw. Bi ci jiitu, xaatamu nabiyin martaba la boo xam ni al imaamul Busayri moo ci def benn analogie bu koy gën a leeral.
Muhammad Busayri.
Waaw, dafa wax ni wa kullu ayin ata rusulul kiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihimi fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaaraha linnaasi fi zulami.
Yuzhirna
anwaaraha. Mu ne rasulullahi ni mu mel ak par rapport ak yeneen yonent yi dafa mel ni jant. Yeneen yonent yi doon ay étoile.
Ay biddiw.
Ay biddéew. Mu ne étoile yooyu leeru jant bi la ñuy wane. Maanaam ñu ngi ci bëccëg, dafa leer. Suuf amul leer. Étoile boo xam ne amul leer, leeru jant bi lay wane. Moo tax bu jant bi sowee mu lëndëm, suuf si lëndëm.
Waaw.
Mu ne yonent yi noonu la ñu mel ci yonent bi. Yonent bi loolu muy représenté ci seen biir mooy martabatu xatmu nubuwa. Te pour mu leer ci yow, mais day yomb nga xalaat ci xatmul wilaaya. Buñ ne diw mooy xaatamul awliya, ndax da nga ciy dégg ni laa waliya ba'dahu, wali du ñëw ci ginnaawam?
Déedéet.
Non. La moo tax buñ ne diw mooy xaatamul anbiya nga jàpp ne day tekki ni laa nabiya?
Beneen wali dootul amati.
Xatmul wilaaya tekkiwul loolu. Buñ ne xaatam diw mooy xaatamul awliya tekkiwul ne wali du ñëw ci ginnaawam de, déedéet. Mooy tekki ni li muy représenté ci biir awliya yi mooy tolloog lii ma expliqué léegi te imam Busayri wax kan ne moom la rasulullahi di représenté ci biir anbiya yi. Naa ci cité ñaar. Ibnu Arabi alxaatimi bi ko suñu borom di wan martabatu xatmil wilaya, dafa wax ni suñu borom war na ma maqaama boo xam ni fawqa maqaamaatil aqtaab laysa fawqahu maqaamun illa maqaamul anbiya. Dafa jàppoon ni sax martaba bosam la. Bindoon na ci sax ay bayit wax naan binaa xatamallahul wilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi wa ma dalika al xatmu alladi li muhammadin wal ilmu illa ana waxdi. Donc Cheikh Ahmadou Tidiane ba muy wax waxam ja dafa wax ni lépp loo xam ne mu ngi rogalaat ci jëmmi Yàlla suñu boroom, jëmm yonent bi moo koy réceptionné.
Waaw.
Luy rogalaat jóge ci jëmmu yonent bi, jëmmu yonent yi ñoo koy réceptionné. Luy rogalaat jóge ci jëmmu yonent yi, sama jëmm moo koy réceptionné. Amul wali yu buy naan wala ngay wëgg lu dul ci sama géej ngay naane. Donc loolu muy expliquer, muy melal ci xatmul wilaya ni muy mel par rapport ak awliya yi, noonu la xatmul anbiya, xaatamul anbiya, xaatamul nabiyin, loolu lay représenté par rapport ak yonent yi. Loolu maanaa bu njëkk bi. Maanaa bu ñaareel bi nag mooy bi nga wax, mooy xatmu nga dégg ci al ixlaaq, muy tëj, mooy yonent bi moo tëj yonent yi.
Parce que Seydina Muhammad wax na ne la nabiyya baadi.
Exactement. Très bien, parce que maanaa boobu sax même bu fekkoon ni xaatimul anbiya dégguwuñu ci lu dul li ma jëkk a wax, mais yonent bi taxaw na déclaré wax ni laa nabiyya baadi. Xaatimul nabi yi nit ñu bari ci borom xam-xam yi dégg ci ne yonent bi moo tëj li mu yonent yi.
Ne yonent dootul ñëw sama ginnaaw.
Très bien. Good. Léegi yonent bi moo tëj li mu yonent yi, xam nga lu muy tekki? Mooy bu fekkee yonent yi seen lim 124 000 lañu.
Waaw.
Wala 313 lañu, bi yonent bi feeñee lim bi mat, keneen dootul ñëw, lim bi mat na. Léegi xam nga alxuraan dafa wax ne yonent Yàlla Isaa day wàcc.
Ci mujjug jamono. Wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha. Yonente bi it wax ni Isa kuy wàcc la. Léegi ndax bu Isa wàccee day tax lim bi yokku 313 yi wala 124 000 yi?
Non, parce que boole woon nañ ko ci yonent yi.
Du yokk parce que moom ci lim bi la Yónni nañ ko ba pare.
Ci lim ba la bokk.
Léegi Muhammad ibnu Abdillahi bu ñëwaatee ci mujjug jamono, ndax lim bi daa yokku?
Déedéet.
Seydina Limaam dafa wax ne man la woon démb, man la tey. Lim bi yokkuwul. Ibnu Qutayba dafa wax ni yonent du ñëwaat ci sama ginnaaw, li muy tekki mooy laa tabtadi u nubuwatun, laa tabtadi u nubuwatun wala tatasharrau shariatun baada nubuwatihi wa shariatihi. Mooy ak yonent du bees. Mooy man Seydina su ma taxawee ni Yàlla moo ma yónni, dañ naan man jógel fëne, lim bi mat na ba pare. Mais ñi Yàlla yónni woon démb, bu ci kenn ñëwaatoon ci jamono, contredirul yonent bi.
Ndax moom nee na Yàllaa ma yónni ba noppi ne mën a démb.
Man la woon démb, man la tey.
Kon lim bi yokkuwul.
Lim bi yokkuwul parce que ci ku ñu yónni la ba pare. Isa bu wàccee, lim bi yokkul parce que ku ñu yónni woon la ba pare. Mais sinon jullit bu nekk tegal laayeen fële, mais jullit bu taxaw ne yonente bi mooy xaatimun nabiyin, nekk mais alxuraan nee na Isa day wàcc, lu mu lay wax? Mais Isa yónni nañ ko ba pare, Seydina Limaam yónni nañ ko ba pare.
Mais foofu tamit man am na lu jaxasoo sama xel ba noppi. Jaxasoo gi mooy ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ñëwaat nekk Mahdi? Parce que am na ñuy wax ni te yonent bi waxoon na ni Mahdi dina ñëw. Léegi lu tax ñuy moom mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi ne mooy imaamal Mahdi boobu tamit?
Laaj nga question bu ma neex, question bu am solo boo xam ne su waxtaan bi jeexoon te àdduma ci sax du ma am lu ma neex. Question bu am solo nga.
Parce que am na ñeneen ñuy woote ni ñooy ñoom tamit
ñooy al imaamul Mahdi. Macha Allah, question bu am solo nga wax. Gis nga laayeen yi, gëm gi ñu gëm ni mooy Seydina Limaam, Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar. Teguñu ko ci ne al imaamul Qurtubi dafa waxoon ci tazkira ne al imaamul Mahdi ci sawu ba gën a sori lay feeñee, ca tefesu géej ga, ca montagne saw ba. Du ci loolu rek lañ sukkandiku pour gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar. Gëm gi ñu gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar, teguñu ko ci wax ji al imaamu Suyuti wax ci téeréem bi tudd al Kashf ne al imaamul Mahdi ci début 14e siècle lay feeñ, bàyyi lay woote 1301. Seen gëm gi ñu gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar, teguñu ko ci wax ji al imaamu Muhammad ibn Rasul al Barzanji wax ci Ishaa ne balaa al imaam Mahdi di feeñ dina am benn comète bu feeñ ci jamono bu koy déclaré, te loolu am na en 1980, 1883. Teguñu ko ci yooyu yëpp. Xam nga ci lan lañ ko teg? Parce que Seydina Limaam moo taxaw ne ana mahdikumul muntazar.
Seydina Limaam wax na ko.
Déclaration bu leer. Waxu ko yam ci lim ci teg, dafa neex, dafa neex. Dafa ne bu ngeen fi gisee beneen Limaamul Mahdi bu feeñ ci jamono, suñu borom soutenir ko ba mu leer leen ni kii mooy ki yonent bi diggoon xeet wi, du rek dama leen di libéré ngeen dem ànd ak moom, mais bu ngeen di dem da ngeen may yóbbaale. Loolu du musa am. Donc ku gëmul ni Seydina Limaamu mooy almahdil muntazar, dama lay wax jàppandi ci ba gis keneen, mais leer na ma ni ki nga xaar doo ko mës a gis. Wax naa la léegi ne yonent dafa am nuñ koy gëmee. Boo demee ci tasawuf sigaar, Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ni imaanukum bir rusuli tasdiqun bihim summa bima jaa'u bihi min rabbihim wa annahum yajibu fi xaqihimu sidqun amaanatun wa tabliiguhumu wa kadibun xiyaanatun kitmaanu xaramaha alayhimu dayyaanu ay istaxaalatil jamiu fi rusul. C'est impossible yonent wax lu dul dëgg. Moom moo taxaw déclaré ne man maay almahdi al muntazar. Yonent bi nag démb waxoon na ni al imaamul mahdi dina feeñ. Waxoon na, am na ay tegtal yu mu joxe woon yoo xam ne am na ci boroomi xam-xam, du ñëpp, ñoo xam ne sax déggoon nañ ci ne al imaamul mahdi mi yonent bi di wax du kenn ku dul moom. Nit bind nañ ci téere sax, benn chiites yi bu jógee Koweït, téere bi mu ngi ko tuddee Raf'ul Iltibaas fii bayaani anna al mahdi Muhammad ibnu Abdillah huwa nabiyu sayyidu naas. Parce que ay analyse la doon def ci yonent bi, lu mel ni wax ji mu wax ni turam sama tur lay doon, turu baayam sama turu baay lay doon, ak yeneen i tegtal yu bari, yenn aaya alquran yi, inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maat, ak yeneen i analyse yoo xam ne daf ko def rek ba dégg ci ne ki yonent bi waxoon ni mooy al imaamul mahdi du kenn ku dul moom, mais waxu ko saraxatan bi tarixatin sarixa bu leer. Waaw, parce que nag am na yoo xam ne leeralu ko moom rasulullahi, moo xam lu tax leeralu ko.
Mais jamono bari na ñuy toog ne ñoom ñooy Mahdi, loolu doy na waar.
Très bien. Léegi
ñi koy woote ci jamono bii ñu toll nii sax dafa bari.
Très bien, très bien. Xam nga dama la wax léegi ne Yàlla du yabal yonent ak loxoy neen. Te imaamul mahdi ku Yàlla di yabal la.
Loolu xadis nabawi bu wér la, mu ngi ci saxiixu Muslim. Suñu yonent bi dafa wax ni law lam yabqa min ad-dunya illa yawm, bu àddina desuloon lu dul benn fan, la tawala llahu dalika al yawm, suñu borom dina guddal bés boobu, xataa yabaasa, ba kara muy yónni. Baas lu muy teg lu dul yónni. Rajulan min ahli bayti yamra'ul arda qistan wa addan kama muli at zulman wa jawran. Léegi kooku Yàlla di yónni, bu taxawee ni Yàlla moo ma yónni, man maa al imaamul mahdi mu yonente bi waxoon, diggoon xeet wi. Mais dañ koy wax la Firawna waxoon Moussa: in kunta jita bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Yàlla du bal du yabal yonent ci loxoy neen, prouver ni moo la yónni.
Nañ def ay mu'jiza.
Seydina Limaamu a prouvé.
Te Seydina Limaamu def na ay mu'jiza.
Nekk bépp yonent prouvé, maanaam lépp lu yonent def ba tax nga gëm ko ni Yàllaa ko yónni, Seydina Limaamu def na ko.
Mi ngi.